Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jaam. Dañu koy door rek mbiri Kocc Barma mi nga xamante ne bi fi mu nekk nii dem na ca ndungu siin, waaye nag coow laa ngi ne kuru ci penc mi. Sénégalais yi daanaka koo romb ña ngay waxtaane rek li nga xamante ne bii mooy jàpp Kocc Barma. Mbir ma nag am na lenn loo xamante ne bi moo ca yees, mooy am na ci ñaari complice am yoo xamante ne bi identifié nañ leen. Te yooyu complice dañoo wax rek ne ñoom liggéey bi nga xamante ne bi moom la ñu daan defal Kocc Barma mooy ñoo daan fexe di ko dajalub xaalis ak di jokkoog nit yi nga xamante ne bi Kocc daf leen di chantage ak di leen wax ne leen damay dugal seeni vidéo bu ngeen fayul xaalis. Yooyu leen nit ñoo daan récupérer xaalis bi ngir mën koo verser ki nga xamante ne bi mooy Kocc Barma. Nit yooyu sax ñoo doon dox rek diggante Kocc Barma ak yooyu leen nit. Ñaari nit yooyu nag teg nañu leen loxo, jàpp ni identifié nañu leen, waaye nag ñeneen ñoo xamante ne bi ba tey enquête baa ngay wëy, ndax nag mbirum Kocc Barma ñuy wax rek ne boo sàgganul dina bëri ay ponkal yoo xamante ne bi dinañ ci daanu, ndax it nag mbir ma boo ko seetee ba ci biir Kocc nekkul woon moom képp, ndax it nag am na ci ñu bari ñoo xamante ne bi ñoo ko daan yombalal ab liggéey. Mbathio Ndiaye, journal bi xëyee ko tey di L'Observateur, la mu wax rek moo di ne jàpp Kocc Barma day ma ngi ko fekk ca bitim réew, waaye ba mu yëgee mbir ma, lépp loo xamante ne bi daf ko doon def ca bitim réew daf ko ne ñukk bàyyi ko fa, ñëw Sénégal ngir fekke mbir mi, waaye itam ñëw daal di constitué wu ci partie civile. Ndax nag la mu wax moo di ne Kocc dafa yàqu àddunaam moom Mbathio Ndiaye, ba noppi itam daanaka lu doonoon ab métti rek dundloo na ko, xeetu chantage gu ne defloo na ko, dem na ba di ko wax naan ko dama laa bëgg a tëddee, ngir di ko sàkku ngir mën koo tëddee ak nag di ko fayloo ab xaalis. Lu nekk rek moom Kocc Barma def na ko ki nga xamante ne bii moo di Mbathio Ndiaye ci wàllu métti. Wax ci beneen waay boo xamante ne bii sunu ay naataango ñoo ko jël ci ab interview, muy wax rek di expliquer, moom itam victime ab Kocc la. Ba noppi itam waaja nee na Kocc dafa yàq àddunaam. La ko gën a metti mooy tëdd na ci 6 weeri kaso yoo xamante ne bi ab vidéo ba ñu ko jëlee ak ndaw sa nga xamante ne bii dañoo jàppoon ne moom ñoo nekk ca vidéo ba, ndaw sa daal di ko porter plainte, jàpp na yëf yi moom moo ko jël te itam moo nekk ci ginnaaw. Waaja di expliquer daal ne de vidéo bi en tout cas ci sama téléphone la nekkoon, damaa jàpp ne daal samay xarit ñi nga xamante ne bi ñooy yor souvent samay téléphone ñoo jël vidéo ba génn ko, waaye lu mu ci mën di doon lu méttee métti laa ci dund, ndax it nag sama maam génn na ci àdduna, waaye nag ma tëdd ci 6 weeri kaso yoo xamante ne bii ba ma pare itam fa ma doon liggéey ñu daal di ma dàq, ma daal di ci ñàkk sama liggéey. Ki nga xamante ne bii moo di Adamo, bés ba ba muy xew moo ma woo téléphone daal ne ma da nga ànd ak as ndaw ci ab vidéo, boo fayul nangam dinañu publier vidéo ba. Ci noonu ci la ko Kocc publier, yàq sama àdduna. Waaye ba muy nettali ca plateau télé ba mu toog, daanaka dafa sumboo ay ronkoñam di jooy. Wax ci Fatel Sow mi nga xamante ne bi sortie bi mu mujjee def moom ak Pape Cheikh Diallo, sénégalais yépp la touché. Fatel mi nga xamante ne bi da doon def ay confidence ba far laalaale sénégalais yi, laalaale xolu sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy jigéen ñi. Ndax nag Fatel Sow ba muy wax rek ci borom këram di Ngaaka Blindé, dafa daal di confirmer carrément ne am na infidélité boo xamante ni bi am na ci borom këram, waaye daf ko accepté. Ndax nag bu fekkee ni accepté woo ko, dañu lay tromper te yëgoo ci dara. Moo tax it sama borom kër yenn saay man ci boppam may valider ay gelam. Loolu nga xamante ne bii nag moom la Fatel Sow wax, mu mel ni sénégalais yu bëri dañoo génn di ko naqarlu ak nag di wax ne xaj na Fatel Sow day dund naqar woo xamante ne bii keroog ba mu toggee ak Pape Cheikh Diallo moom la doon génne di ko wax. Wax ci mbirum Cheikh Issa Touré mi nga xamante ne bii day daanaka bañ ko jiiñee mbiru viol ak ay pédophilie ci boppam, boobaak tey gisuñu ko woon lu toll ak 22 jours, kenn gisul sëriñ bi, kenn déggu. Am na ci taalibeem boo xamante ne bii keroog dugg na ci ab télé di fa wax, la mu wax rek ne moo di ne sëriñ bi day dem na aras, waaye nag boobaak tey teewul ñu di ko doon wër ngir xamuñu ci lan la nekk. Dañoo xëy rek fekk ko mu faatu ci ab forage boo xamante ne bi ma nga nekk ca Rufisque. Loolu nag doon mbir mu doy waar moo xamante ne bi taalibe yi bañ ko yëgee ñoom gëmuñu ne sëriñ bi dafa xaru. Ñoom nag dañoo daal di dem rek daal di exiger ñu daal di sulli li nga xamante ne bi mooy néew bi ngir amal ab autopsie ngir mën a xam ana sëñ bi lan moo ko faat. Waxtu wi ñuy wax ak yéen, sëriñ bi ma nga ca hôpital Idrissa Pouye ba nekk ca Grand Yoff ngir nag ñu amal ab autopsie. Tey jëlee ci ajjuma bi am nañu yaakaar ne autopsie bi dana wax ana sëñ bi lan moo ko faat. Wax ci Bouba Ndour mi nga xamante ne bi dafa déposé ab plainte fële ca cybercriminalité ngir nag ñi nga xamante ne bi rek dañ ko doon def ay menaces de mort ak di menacer ne dañuy taal TFM ak yeneen yu ci mel, ku ci mel ni Feuz Nia ak Ibrahima Gueye nay leer ñooñu ak yeneen nit yoo xamante ne bi Bouba Ndour daf leen porter plainte. Moom Bouba Ndour demoon na wuy ji ca cybercriminalité, waaye ñeneen ñi nga xamante ne bi plainte na leen tey ji dinañu dem wuy ji fa nga xamante ne bi.
Bi moo di fa mbaxana doone benn. Wax ci photo Kocc Barma bi nga xamante ne bi mbooleem xëtu yéene kaay tey jile moom la ñu xëy di ko wane, di wane dëgg-dëgg ki nga xamante ne bii nag mooy jëmmi Kocc Barma. Kocc Barma mi nga xamante ne bii daanaka moom la àdduna bi yëpp di waxtaane fi mu nekk nii, rawatina fii ci Sénégal. Moom mi daan jël xale yu jigéen di leen chantage ak di jël seen yaramu neen di ko dugal ci ab sitam. Moom nag ab photom boobaak tey ñu ngi ko doon wër, kenn mënul xam kan mooy Kocc Barma. Tey jile ab photom nee na fàng ci xëtu yéene kaay. Wax ci Youssou Ndour ma toj Portugal ginnaaw ba mu tojee Allemagne. Youssou Ndour di wéy rek di def tournée internationale boo xamante ne bi fi mu nekk nii ca bitim réew ma ngi koy dëbb ba mu nooyee. Fa nga xamante ne bi rek fa la demoon mu di ca Portugal, gis nañu itam mu def spectacle bu am solo, waaye itam gërëm portugais yeeg ñi nga xamante ne bi noonu la ñu gëmee musique am ak tam nañu gëmee musique traditionnelle moom Youssou Ndour. Tange Tandian ak Mame Ndiaye Savon ñu doon wax naan dañ leen a déglu ci mbirum Kocc Barma, loolu day ka toog weddi ka moo di Thioro Mandela, di ab journaliste ba nekk ca Walfadjri, nee na loolu moom amagul. Mbiru Kocc Barma amul kenn koo xamante ne bi fu mu nekk nii dégloogul nañ la ci. En tout cas police ñu ngay wëy di amal seenu l'enquête ak nag di tijj ay piste yu bëri yoo xamante ne bi xaj na mbir ya mën na faa jaale leer, waaye amul kenn koo xamante ne bi fi mu nekk nii convoqué guñ na la wala dégloo guñ nañ la. Mbir la boo xamante ne bi mbir mu sensible la, kon nag képp ku ciy wax na nga xam na nga koy waxe, ndax amagul kenn ku ñu woo di la déglu ci mbirum Kocc Barma. Waaye nag police ma ngay ubbi ab enquête bu yaatoo yaatu, ndax nag Kocc Barma ginnaaw bi nga xamante ne bi dañ ko placé sous mandat de dépôt, ubbi ab information judiciaire, juge ba ma ngay topp yëf yi. Pape Ngagne Ndiaye, kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko, ma ngay conseiller rek ki nga xamante ne bi mooy Ousmane Sonko. Lam ko wax moo di ne defal naa la loo xamante ne bi gëm naa ne waa Pastef sax defaluñ la ko, kon nag li ma lay conseiller mooy nga di ma bàyyi xel ak di ma may nopp, ndax it nag duma la digal lu bon. Ka wax lu ni mel moo di Pape Ngagne Ndiaye. Leneen lu mu ca teg mooy ne wax ji nañ ci génne bàyyi, ndax nag bàyyi buñ ci duggee dina demee neneen. Kon nag li wér te wóor mooy nañu yem rek ci champ politique bi te itam génn ci suñuy waajur. Kocc Barma moomu ci la ñuy wax ba tey, ndax nag moom day am na ci loo xamante ne bi daf ko bañ ba léegi, ndax nag ginnaaw bi nga xamante ne bi nanguwut ne moom mooy Kocc ba pare itam téléphone am ak ordinateur am dafa wax ne d'accordul woon ñu koy tijji, te itam moom teewul, te it ak avocat am teewul. Kocc Barma am na ci loolu loo xamante ne bi bañ ko tegee ba tegal ko PV ba dafa lànk ne du signé la nga xamante ne bii rek mooy PV ba. Teewul mu dem ndungu siin, waaye ma ngay wëy ba tey di contesté daan yi nga xamante ne bi daan nañ ko ko moom Kocc Barma. Wax ci Dabaye Baar ak foire bi nga xamante ne bi organisé woon na ko moom Dabaye Baar, ginnaaw ba mu ci jógee coow laa ngi ne kur. Ñii nag dañuy wax ne bu fekkee ne Dabaye réussite 100% la am, tëgg fi foire boo xamante ne bi daanaka musta am fii ci Sénégal. Ñeneen ñi ci bëri ñi nga xamante ne bi génn nañu rek di contesté sortie bi nga xamante ne bi def nga ko. Ñeneen ña ngay wax ne Dabaye Baar ak lu mën di xew dañu ko tooñ, ndax nag dañu ko fekk ci ab foiram doon ko jéem a yàqal, te itam as gor la, tey liggéey rek la xam, looloo waral mu génn di défendre boppam. Moom nag ba muy wax leeral na lu bari, waaye am na ci lenn loo xamante ne bi nee na du ko mas a leeral, waaye li wétte wóor mooy la nga xamante ne bi moom la ci warloo ak wàllu yoon dina ko topp ba mu jeex moom Dabaye Baar. En tout cas sénégalais yu bëri ñu ngi def ay vidéo, ku nekk di ko féliciter ci réussite bi nga xamante ne bi am na ko fële ca CICES, moom Dabaye mi nga xamante ne bi c'est pour la première fois mu tëgg foire boo xamante ne bi àdduna yëpp a ngi koy coow. Macky Sall daanaka ma ngay organiser waat ab parti am, ki nga xamante ne bi moo di Pape Malick Ndour moom la jël nag def ko coordinateur national ba moom Pape Malick Ndour, waaye itam yeneen poste yoo xamante ne bi nommé waat na leen. Mu mel ni nag ki nga xamante ne bi moo di Macky Sall ma ngay préparer terrain politique bi ndax nar a dellusiwaat ci langue gi. Te côté Pastef moom coow lu rëy am na fa ci Ousseynou Ly mi nga xamante ne bi demoon na ci ab télévision di fa wax rek ne mag kenn du ko yedd ci ab penc. Coow la ba mu nekkul nag waa Pastef dal ci kawam, dafa génnaat rek di expliquer ak di leeral daal ne kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati naa ko, ñu bari jàpp ne Ousmane Sonko laay waxal, waxuma ak moom, sama bopp laa doon waxal. Joal Fadiouth mbir mu méttee fa am te tiis, ay taalibe yoo xamante ne bi ñaar lañu, kenn ki am na 9 at, kenn ki 10 at képp la am. Dañ leen doon yalwaan loo ji chaque jour ñu leen di sas 300 francs, yenn saay ñu matal, yenn saay du ñu matal, waaye nag bu ñu matalul punition bañ leen di teg moo diis. Keroog ba nga xamante ne bi dëgg-dëgg wër nañu fu ne amuñu yooyu le 300, dañ leen a jël dugal leen ca mbaaru xar ya fa nga xamante ni bi fa la xar ya di nekk, ñu nekk fa daanaka weeru Yàlla woo xamante ni bi bu ñu xiifee ca ngooñ ma xar yi di lekk ca la ñuy lekk, waaye itam ab ripaas dundu xar yi moom la ñuy dunde yooyu le taalibe.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling.
Dakar, notre plateforme d'information.